أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وقدمه وسلم. Asalaamu aleykum bokki jullit yi, asalaamu aleykum bokki taalibe yi. Ñoo ngi dellu di sant Yàlla sunu Borom, di julli ci ngën gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di boole sant ak ngërëm ci sunu bunt ci yonent bi, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Xaadimu Rasul. Di leen nuyu ci ëttu fondation bi nga xam ni samedi bu ne Yàlla dogal na ñu di ko séq ak benn jëwrinu daayira, fas yéene rek waxtaan ci li nga xam ni moo nu boole, muy Sëriñ Tuuba ak ànd gi nu war a ànd ak fexe ba mbooloo yépp nekk benn. Tey jii nag ñoo am mbégte, gannaaw bi nga xamee ni nuyu nañ leen ci turu jëwriñ ñi nga xam ni ñoo nekk ci état yépp ak ci turu jëwriñ ñi nga xam ni moo jiite fondation bi, di leen xamal ni tey gan gi nu am mooy Serigne Bara Ndaw bu Touba Baltimore. Kon ëttu fondation bi tey ji def na ëttub Touba Baltimore muy ab ëttam. Ñu fas yéene nag nuyoo la leen ak ki nga xam ni moom mooy Serigne Bara Ndaw, gannaaw ba nga xamee ni jëwriñ ja di sëñ Kamu Sekk moo rafetlu ñu waxtaan ak Serigne Bara, lam ko bëgg a wax lépp mu wax ko ko. Su ko defee jàpp na ni moom sëñ Bara dana mën a doxal liggéey bi nga xam ni ak wax ji nga xam ni moom la bëgg bokki taalibe yi nekk ci yeneen état yi man koo xam ci li nga xam ni moom mooy Touba Baltimore. Kon li ñuy def rek mooy dañ leen di bàyyeeg Serigne Bara Ndaw mu nuyoo ak yéen, su ko defee ñu doog a nag dugg ci biir waxtaan wi incha allah. Sëñ Bara, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Keita. Waaw, ahousu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe, di nuyu sëñ Madiama Mbaye, mi ngi jiite liggéey bu kawe bi muy yaatale liggéey sëñ Touba fii ci Amérique ak Europe ak fépp ci àdduna bi. Di nuyu tam ñi nga xam ne ñëpp ñoo koy jàppale ci liggéeyam, ci liggéey bi. Di nuyu sëñ Kayta Thiam, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di la jaajëfal tam ci tey li nga recevoir daayira Touba Baltimore. Te comme ni nga ko waxee, sëñ Kamu Seck, ñu gën ko xam ci Baye Fall Seck, jiite ko, waroon ñëw fii teew ak mboolem bokk taalibe yëpp, waaye mu yabal ndawam tey mu ñëw teewal ko. Kon sëñ Kayta, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Bara ci nuyoo bu matale bi nga xam ni def nga ko, ak ni nga xamee ni it yaa yore kàddu ki nga xam ni mooy jëwriñ ji di sëñ Baye Fall Seck. Ñu waxtaan ak moom tey ci bëccëg te rafetlu lool kàddu yi nga xam ni boo ko déggee rek xam ni taalibe dëgg ngi nii, Baye Fall dëgg ngi nii, koo xam ni it jëfkat dëgg ngi nii. Kon buñ ko nuyoo rek sant ko, na waa Baltimore yépp xam ni muy góor ñi ak jigéen ñi, di mag ñi ak ndaw ña, nuyu nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Kon sëñ Bara, ni ko ëtt bi farele di def rek, dañuy bëgg nag léegi laaj la li nga xam ni moom mooy daayira Touba Baltimore, maanaam kañ la sosu ak tur wi ak lenn loonu mën a baaxee rek ci doxalinu daayira bi. Kon sëñ Bara, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Daayira Touba Baltimore daanaka yàgg naa. Man bi ma ñëwee fii ci dëkk bi ci 2001 fii laa ko fekk. Fekkoon nañ nag boobu daayira bi sax daanaka boobu xawoon naa màgg tuuti, waaye li woon ci ginnaaw, sunu mag ñi nga xam ni ñoo jiitu fii ci dëkk bi, ñu ci mel ni sëñ Ousmane Ndiaye, sëñ Assane Fall, Alioune Fall ak ñoo xam ne sax ñibbi nañu, muy sëñ Lamp Diop ak sa waaw sëñ Xaadim Kebe. Waaw, moom tamit mag ñi fi jiitu woon.
Daanaka ñoom ñoo nekkul mbokk taalibe yi nekkul féetewoon Baltimore, doon daje, am daje saa su nekk di ci ndigal bi nga xam ni sëñ Cheikh joxewoon na ko, sëñ Cheikh Mbacke, ne murid fu ñu nekk ñuy daje di boole seen wërsëg, di bokk liggéeyal sëñ Touba te di jàppalante. Ñoom ñu tàmbaloon liggéey boobu. Boobu sax néewoon nañ fi ba nga xam ne daanaka lu ci mel ni màggalu ak événement yi, soit dañuy dem Washington DC wala dem New York defee ko foofu. Waaye bi ma ñëwee fekk na daayira bi, alhamdulilah, fekk na xaw naa màgg tuuti ba gën a booloo, nga xam ni maanaam mbooloo bi gën a takku. Bi ñëwee maa ngi fekk ku ñuy wax Sëñ Bàcc Maar, moom tamit ci mag ñi fi nekkoon la, jiite woon liggéey bi. Donc moo ko doxal ba daara ji gën a organiser, ba mën a ñuy organiser bopp màggal fii ci Baltimore. Tàmbale woon ko ci kër yi ba Yàlla def ko ñu ba ñu mën a dem ci saal yi, nga xam ni dem nañ ba kenn xajatul ci kër, donc ñuy dem ci saal yi, loué saal di fa defee màggal ak gàmm. Donc daara ji donc tamit depuis boobu changement yi bëri na fi. Jëwriñ yi ku fi nekk liggéey ba maanaam ba sëñ bi nam keneen ñëw yemoon moo kooku tàmbale foofu eggali. Donc daara ji mu di ba egsi fii daal.
Jërëjëf Sëriñ Bara Ndaw ci historique bu am solo boobu nga xam ni indi nga ko, te leen lépp it di wane rek ni processus la. Maanaam dana am ñoo xam ni dañ naan ci ñii la yëf yi tàmbalee, waaye nag day loo xam ne moom boo xasee tàmbali dootu dakk, ndax mbirum Serigne Touba la, te mbirum Serigne Touba dañ koy waxee rek amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am, te luy dem la te du taxaw. Kon loolu war nañ caa xamee ni kenn ku ca ne rek ba nga cay toll na nga fexe rek ba marqué sa passage ca foofa, te nga marqué ko marqué passage boo xam ne day doon bu am solo, rawatina ci boole taalibe yi, waaye rawatina it nag ci fexe ba nga xam ni des na tegu ci aw yoon, liggéey ba ak lépp rek ñu teg ko ci yoon, ndax lépp ci nettali lay mujj, te Yàlla nay doon nettali bu rafet. Kon sëñ Bara, ñu ngi leen di sant ci présentation boobu nga xam ni moom mooy daayira Touba Baltimore, ci ni nga xamee ni yow ba ngay ñëw fekk nga ko fa, ay jàmbaar nekk fa, tudd nga ci Bàcc Maar, dëgg la, daan nañ dajeek moom ci at yële ci liggéey bi, mu nekk jàmbaar ak ñi nga fi tudd ñëpp, ndax loolu rek la ñu xamee ab murit, liggéeyal Serigne Touba rek teg ko ci kaw ak bëgg, te loolu mooy li am solo. Kon day mel ni fi mu ne dañuy ñëw rek ci li nga xam ni mooy, ndax liggéey nag mbooloo bu ñu xasee daje faaw ñu am ñu jiital, ñooñu ñu jiital it faaw kenn ku ci ne ñu am loo xam ne dañ la koy dénk ci liggéeyu daayira ba, ndax bu ñu demee ba war a saytu ak war a évaluer, su ko defee su boobaa it kenn ku ci ne lañ la dénkoon ñu xam nang ca taxawee. Kon dafay laaj mu mel ni li ñuy tudde bureau, muy ñi nga xam ni it nag ñoo séq liggéey bi, ñooñu it boo ñu mënee nuyoolee ak ñoom ak la nga xam ne moom lañ yor it dana ci am solo. Kon sëñ Bara, bismillah.
Ñoo teg ci wetam sëñ Birame Seck, moom moo nekk topp jëwriñ, nekk vice président daayira Touba Baltimore. Bureau bi nag ñi ko formé ci mbiru finance, ki nga xam ne mooy def trésorier, te mooy itam donc mooy collecté xaalis bi, mooy defar tam budget, maanaam budget bi nga xam ne moom la daara ji war a doxee ci at jot, mooy def tam ñu paree dépense yi, wa kii leeral fii fi nga foofu la koppar yi jaar, mu leeral ko mboolem yëpp. Kooku ki ñu ko dénk mooy Soxna Jaara Seck, ndaxte liggéey bi fii moom daanaka ràññoo nañ ci góor ak jigéen, ku ci nekk ci wàll bi nga xam ne ci nga mëne ba ñëpp xam ko, moom lañ lay jox, bu dee góor wala jigéen, ñu parce que liggéey Sëñ Tuubaa moom ñëpp a ko moom. Bi ñu donc finance ak buñ ci paree tamit na ki nga xam ne mooy mbiru culturel, Ñi nga xam ne moo jiite mbirum jàng bi ak jàngale bi ak tam mbiru kuréel bi, mooy sëñ Aziz Sarr. Waaw, moom moo jiite fii kuréel bi Touba Baltimore. Ki nga xam ne tam moo koy jàppale ci mbiru jàngale di sëñ Mbacke Mbeng, nga xam ne moom moo yor fii daara alxuraan bi. Incha Allah xam naa dañ ci gën a delluwaat. Donc bu jógee ci comité culturel bi, comité bi nga xam ne mooy secrétariat, nga xam ni li jëm ci këyitu daara ji ak organisation daayira bi ak li nga xam ne mooy minutes yeeg yëpp, kooku moom la ñuy wax sëñ Cheikh Souhaïbou Mbeng, moom moo yor wàll woowu. Man maa yor mbiru communication, nga xam ni ñu war a eggale mbokk taalibe bi ci nekk fii ak yeneen daayira yi, ko may jokkoo ak ñoom ba jottali leen message bi nga xam ni moo jóge ci bureau bi wala moo jóge ci jëwriñ. Waaw, beneen comité bi ci nekk moom la ñuy wax comité organisation. Waaw, comité organisation nag dañoo doon def saa su nekk bu màggal jotee wala bu gàmm jotee, ñu jël kenn jox ko muy nekk jëwriñu, muy nekk yo moo yor organisation bi, maanaam lépp luy nekk ci setup ak organiser ak yëpp. Donc ñu utal ko jiw boppam, comité boppam boo xam ne moom dina topp liggéey bi ci durant année bi yëpp, nga xam ni kenn du soxla di yeesal ay maanaam organisation bu màggal jotee wala bu gàmmu jotee. Donc kooku nga xam ne moo jiite mbiru organisation bi ci sëriñ Thierno Ali Thiam. Beneen comité bi biñ fi yor mooy comité social. Boobu sax daanaka ak biñ ko sosee yàggut. Waaw, ndaxte dañ ko defoon liggéey boo xam ni comme day nekk liggéey boo xam ni li ñuy soxlaa social, lu ci bëri kenn du ko ñaan Yàlla. Nit ku jagadi wala nit koo xam dafay jóge wala ay jóge fi, ci loolu la social yi dajo. Waaye dañ ne tamit war nañ koo utal banqaas boo xam ni liggéey bi dinañ ko topp, seet nga xam ni dinañ ko dajale koppar yi ba dara mën ñoo bett, nga xam ni lu mën a xew rek incha Allah dinañu pare pour mën a jàppale képp ku mën ko. Waaw, donc loolu mooy ñi nga xam ne ñoo seq liggéeyu bureau bi. Ke soxna yi tam am nañu seen daayira Mam Jaara, xam ne ñoom dañuy participer ci liggéey bi. Ki leen jiite tam ci soxna seen bu jéen. Waaw, donc ñooñu ñoo formé ñi nga xam ne ñooy bureau daayira Touba Baltimore.
Baara, lii nga fi énuméré ak nii nga ko waxee wane na ni liggéey bi teg ngeen ko ci yoon, ndax liggéey nag bu bëggee tegu ci yoon dañuy am li ñuy tudde division sociale du travail. Kenn ku ci ne ngeen jox ko la nga xam ni moom la man, su ko defee dana fa liggéeyal mbooloo mi loo xam ni bu desee lu dul rek ñëw nag pour sotti la ñuy sotti, dana amal njëriñ mbooloo mi. Mu mel ni nag daañ ci retenir lu am solo loo wax jëmale ko ci soxna si nga tuddee muy Maam Jaara Sekk. Ngeen fekk koppar yi nga xam ni boo koy seet tubaab danaan l'argent est le nerf de la guerre. Ngeen fekk loo xam ni it daanaka bari na mbooloo yoo xam ni bu ca coow amee ca foofu lay jóge. Ngeen fekk jigéen ngeen jox ko ko, waaye jigéen ji it Yàlla def dëppale aw turam di Maam Jaara. Loolu it indiwaat jàngaleem Sëñ Murtala ca la mu waxoon ni kenn ku ci ne la mu man na ngeen ko ko jox, ndax mbir mu mën a doon it xam-xam moo ciy jiitu. Su ko defee bu jëf ñëwee rek, jëf ja dana méngoo ak xam, dana tegu ci xam, te loolu it dana am solo. Waaye mu mel ni da ngeen a décomplexé lii nga xam ni moom mooy wàllu, noonu nga ko waxee, wàllu jigéen, ba ngeen jël seen trésorerie dénk ko ko. Kon da ngeen a jiital maandu ga, waaye da ngeen a jiital aussi mu man ko, da ngeen a jiital it mu xam ko. Loola it nekk loo xam ni Jàpp naa ni yeneen daayira yi war nañ ko roy kon ci Baltimore, ndax bareegul daayira yu ñu dégg yoo xam ni daayira ba nga xam ni moo ëmb daayira Maam Jaara ba, waaye moo ëmb it daayira góor ña, ñu fekk jigéen mu yor seen kees. Loolu lu ñu apprécier la, lu ñu rafetlu la, te it ñi ngi bëgg it nag yeneen daayira yi aussi xool ci loolu. Waaye indi nga ci it ni am nañu, bu loolu jàllee it, daayira Maam Jaara boo xam ni ñoom it am nañ seen daayira, am ñoom it seen njiit. Foofu ñu taxaw fi tuuti, ndax jigéen ñi, rawatina ci cadre daayira, dañ cee am rôle bu am solo bu ñuy jouer, ndax ni ñu koy waxee rek, ñoom dañuy joxe, kenn du leen man ci joxe gi, waaye it dañuy ne ca waañ wa, bu xéewal jotee ñoo koy indi, ñoo cay sonn, bu guddee ñu doog a dem sanguwaat, bu saal ba it lay rafetal saal ba ak di ko taaral ñoom lay doon. Xale yi nga xam ne it ñooy ne ca saal ba, ñu tàmbalee leen di leen nàmpatal ci li nga xam ne mooy sunu culture, mooy aussi li nu gëm. Loola it jigéen ñi ñoo leen di encadré, rawatina it bu ñu demee sax ba war a ñëw ca daaray alxuraan ja di jàng, ñoo leen di defar, ñoo leen defar lépp, solal leen ak yooyu yëpp. Kon loola la muy wone mooy importance su jigéen ci li nga xam ni moom mooy liggéey bi nu nekk di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Baara, ci turu sëñ Kamou Seck nga xam ne mooy Baye Fall te jiite daayira bi, ñu bëgg a taxaw foofu rek xamal la ni la fondation bi moom mi ngi gërëm jigéen ñi, rawatina nag jigéen ñi Baltimore, rawatina yéen ñi nga xam ni aussi nag yéen a leen yaatal, jox leen responsabilité yu toll noonu. Di ñaan rek sunu borom gën leen a jàppale, gën leen a dimbali ba lu ngeen leen dénk ñu am ci ndam ñoo xam ni góor ñi sax amuñu ko. Loolu nag dana tax ñu ñëw it aussi ci li nga xam ni moom mooy wàllu jàng, ndax dégg nañ ci sa biir wax nga wax ci kuréel, wax aussi ci li nga xam ni moom mooy kaamilu alxuraan bi. Kuy liggéeyal Serigne Touba ku ne xam nga ni alxuraan moo ci jiitu, waaye bu alxuraan jàllee it xam nga ni xasida moo ca topp. Te taxawaay yooyu yépp gis nañu ni yéen am ngeen ko foofu ci Baltimore. Léegi dañu bëggoon a ñëw ci ñi nga xam ni dañuy suñuy doom, bokk ci ñun, Yàlla def it ñu juddoo ci réew mi, mel ni dañuy am ñaari culture. Fii ñu ne juddoo fi, environnement bi am noo xam ne dana ko def ci ñoom, ak li nga xam ne mooy réalité dëkk bi, ak fa nga xam ne nag fa la seeni waajur jóge, muy meneen réew ñëw fii. Foofa it waajur ya am fa culture, am fa cosaan, am fa it noo xam ne noonu la ñu nekke. Loola nag buñ ko xoolee daañu xam ne xale yi suñuy doom lañu, waaye ci waxi nit duñu ñun, ndax ñun lañu xam bëgg a am lu ñu def ci ñoom jëkkante ak àdduna muy alxuraanul karim. Loola it ñu bëgg a xam ndax yéen a nga ca, ak bu ngeen ci amee ay jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñooy waral ñooy ñiy jàngale, ak daal na nga xam ni rek noonu la tëddee. Su ko defee ñu partagé ko it ak yeneen bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen état yi. Kon sëñ Baara, bismillah.
Ok, incha allah. Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Kayta. Waaw, ci mbirum jàngale bi fii, waaw, comme ni ma ko waxee ci sànq ci njëlbeen bi, ki nga xam ne mooy sëriñ daara fii mooy sëñ Mbacke Mbeng, sëñ Mbacke Madina Mbeng. Moom tam mu nekk ndaw wax daa jàngee Sénégal. Bi mu fi ñëwee sax daanaka yàggul, waaye Yàlla dafa def moom dafa ñëw rek fekk ñuy jànkonteeg jafe-jafe jooju ba ndaxte ki fi nekkoon doon jàngale, doon jàppale bu baax di jàngal xale yeeg mag ñi, moo doon sëñ Chérif Assane Bousso. Moom bi mu dellu nag Sénégal nag daanaka toog na ci benn période boo xam ni ñi fi bëggoon a jàngale, donc ñi fi bëggoon seen doom jàng dañ doon dem feneen, beneen sëriñ daara bu leen di jàng. Waaye bi ko Yàlla indee fii ci dëkk bi, moom dafa ñëw rek moom féetewoo loolu, ne moom daanaka loolu mooy liggéeyam fii, mooy liggéeyam sëñ Touba fii ci Touba Baltimore. Donc moom mooy mission bi nga xam ne moo ko indi ci dëkk bi. Donc Mu ciy def nag ay sacrifice yu am solo. Waaw, te tamit fulaal, waaw, ci li ma gis moom mu fulaal jàng bi lool, ba nga xam ni xale yi buñ ñëwee di jàng si danañ ko fulaal tamit, ñu xam ni ñëwuñu foofu di fo wala ñëwuñu foofu war a oyofal alxuraan. Ndaxte sëñ Keita, ñun dañoo jóge Sénégal, suñu waajur def si ñun li nga xam ne dafa li leen war la ñu def si ñun, mooy dugal ñu alxuraan, jàngal ñu, ñu jàng suñu diine, mën a sàmmonteeg ak tere yi. Donc ñun nag bu fekkee ay góor lañu, loolu war nañ fexe ba suñuy doom loolu suñu waajur def si ñun ñu def ko si ñoom, ndaxte loolu rek la ñeen amee. Waaw, te ñun dañoo nekk ci dëkk boo xam ne tamit dañoo nekkul suñu dëkk, donc jafe-jafe yi suñu waajur amoon, maanaam ñun yu ko ëpp la ñuy jànkonteel. Ndaxte xale bi école lay jàng, ñi muy jaxasool ñëpp daanaka duñu jullit, duñu pratiquer sunu culture. Donc influence bi leen dugg day mel ni daanaka alxuraan bi mooy représenté kàmb goo xam ne yaa ngi gas, waaye lii suul ëpp nag. Lii suul mooy école bi ak ñi muy àndal ak télé bi. Donc li ñu am pour jàngal xale yi alxuraan lu néew la. Donc loolu tamit war nañ gën a respecté ba nga xam ni fulal ko, ndaxte keroog yomal xiyam loolu rek la ñuy layoo ak sunuy doom, ndax def nañ ci ñoom li nga xam ni moom la ñu war a def ci ñoom ba bu ñu màggee mën a xam seeni farata ak seeni sunna. Donc fii ci daara ji moom xale yi ñu ngi jàng si, alhamdulilah, ñu ngi jàng si lu bari. Samedi bu jot danañ tàmbali 9 heures jàngale daanaka ba ay une heure. Waaw, comme ni ma ko waxee, sëñ Mbàkke tam di def ay sacrifice yoo xam ni di bàyyi liggéeyam di fi ñëw weekend bu nekk, waaw, pour jàngal xale yi. Daanaka sax màggal gi passé xale yi sax ñëw nañu toog, ñëw nañu tari te tàmbale mu organiser ko nu rafet ba nga xam ne xale yi dañoo tàmbale suuf di tari ba ci saar yi kaw yi. Donc ñi ko xam ne tamit fekkee woon nañ ko, nga xam ne seeni doom donc wane ci mbégte bu am solo, ñëpp daal bëggoon loolu ci liggéey boobu. Jafe-jafe jag bi nga xam ne nag moo ci nekk rek mooy jafe-jafe yi nga xam ni Amérique daanaka parents yëpp ñu bëri dañ ko am. Tamit mooy disponibilité pour mën a di indi sa doom ak di ko mën a jël si. Te loolu tamit maanaam nekk na loo xam ni gis nañ ne situation la boo xam ni il faut ñu utal ko ay saafara. Waaw, donc benn saafara bi nga xam ne ñu ngi fexe ba di encourager nit ñi mooy ñu ñëw tuxu jege ji daara ji, ba nga xam ni daara ji dina nekk, xale yi dinañ mën a dox ñëw. Bu ñu mënta loolu tamit mu nekk foo xam ni kenn du nekk à 5 minutes booy dawal, kenn du nekk à plus de 5 minutes wala 10 minutes daara ji. Ndaxte dëgg la, ñun ñëpp ñoo bokk nekkandoo Baltimore, waaye am na si ñoo xam ne war nañoo dañuy dawal 30 minutes wala lu ko ëpp pour ñëw ci daara ji. Te loolu nag du encourager maanaam ñuy daje, te du encourager tamit ñuy dundal daara ji, ba nga xam ni daara ji du nekk rek bërëbu daayira wala bërëb boo xam ne xale yi dañ fay jàng si, buñ jàngee dem. Waaw, donc loolu moom mooy moom laa wax ne mën na mooy jafe-jafe bi nga xam parce que parents yi ñu bëri dañuy liggéey, donc day metti loolu si ñenn ñi ñu war a ñëw indi seen doom wala ñëw di ko jël si, di bàyyi seen liggéey pour loolu. Donc parents yi nga xam ne amuñu kenn koo xam ne mën na leen di dimbali ci loolu, donc day metti lool pour seen doom di ñëw di respecter jàng bi samedi ak dimanche. Waaw, donc pexe boobu daal lañ ciy seet Sëñ Mbacke moom comme tamit mi ngi dimbali ñu bëri, ndaxte ñu bëri day dem jëli seen te mu leen indi, waaye comme du ko mën a def ñëpp, loolu moom mooy nekk facteur buy limité maanaam xale yi nga xam ni war nañoo mën a ñëw jàng si daara ji daal. Waaw, sëñ Keita, bisimilah.
Jëf Sëriñ Bara, yaakaar naa def nga tour d'horizon boo xam ni wone na li nga xam ni mooy ka fa newoon di jàngale te Yàlla dogal mu soppi toogaay dem Sénégal. Waaye it nag cycle bi moom c'est ininterrompu, parce que am ngeen sëñ Mbàkke Madina Mbay, te noonu nga ko waxee it nga ni moo gën a ne xale, waaye it nga mentionné ni mi ngi def ay sacrifice, bokk na ci sax ci sacrifice yooyu di fexe di jëli xale yi di leen indi pour ñu mën a jàng, ndax léeg-léeg parents yi ak dëkk bi ni mu tëddee, heure yi parents yi di liggéey yu mel noonu, transportation bi war a nekk problème. Waaye loolu lépp nag moom, nit moom bu xamee ni lii mooy problème rek, bu ko xasee xam, am na début de solution. Waaw, ndax xelit loolu rek lay jariñ, te mbooloo it bu ñu àndee rek daañu am doole. Waaye li nga xam ni wax nga ko it muy lu am solo, muy xale yi ni ñu exposé, ndax bokk na ci la nga xam ni moom li ëpp ci seen temps fañ koy def muy école ba. Kenn ku ne xam na ni la ñuy jàng ak ya ñuy véhiculer bokkul ak li nga xam ni moom la alxuraan di def ci nit, moom la alxuraan bëgg ci nit. Waaye xale yi it am na leneen lu leen di attaqué, mooy li nga xam ni moom mooy liy ñëw ba ci sa biir kër, muy agression boo xam ni moom la ñuy tuddee agression culturelle. Nga xam ni fi mu ne nii muy ci iPad yi, muy ci télé yi, muy ci lu mu mën a doon, programme bi defar nañ ko ba tegal la ko, nga xam ni daanaka pour nga échapper rek problème la. Xale yi nag bu ñu amee yooyu problème, juddoo ci dëkk bi, xamaguñu lu bari ca suñum réew ak suñu aada ak suñu diine. Te parent bi muy responsabilité ci moom, noonu nga ko waxee, nga xam ni ñun suñuy parent au moins ci réew ma jàngal nañ nu alxuraan, yar nañ nu, ñun ñu war a def loola it ci suñuy doom. Waaye jànkonte ak situation yi nga xam ni situation yu ñu xaw a ëpp doole la. Kon loola la ci mayee rek solution mooy noonu ñu ko waxee, fexe ba xale yi alxuraan dugg ci ñoom. Alxuraan jooju nag suñu borom moo ci def secret, ndax boo ko xoolee samedi ak dimanche xale yi di ko jàng ba pare di mën a tari, waaye xale yi dañuy dem sax ba dañ koy bëgg, dañuy dem ba yàkkamti samedi ji ak dimanche ji. Loola it kon day wone ni am na loo xam ne doole joo xam ne alxuraan am na ko ci nit, ak barke boo xam ne suñu borom def na ko ci, ba nga xam ne lu tuuti tuuti bu duggee ci dënnub xale yi rek, loola mën na leen a sauver ci lu bari. Waaye it xamal nga nu ni lépp rek mi ngi nekk ci li ñuy tuddee ak bëgg, xam sa responsabilité, xam ne lii daf laa war ci ñii, nga taxaw ca. Su ko defee parents yi it ña nga xam ne am nañu problème transportation wala yu mel noonu, nañu xam ni li ëpp solo te laaj ay sacrifice mooy ñu fexe ba xale yi jëmbat ci ñoom alxuraan, ba bu ëllëgee yu bari Yàlla mën leen cee musal. Kon loolu investissement la boo xam ni lu mu laaj rek jar na ko. Ñuy ñaan rek sunu borom mi nga xam ni moom lu mu baaxal mu baax, Yàlla na ci dugal loxoom, barkeel ko ba nga xam ni xale yi li ñu bëgg ci ñoom muy alxuraan dem ci ñoom, defar seeni jikko, ak li ñuy ragal ci ñoom muy réew mi këf leen ba yóbbu leen ci nu ñu bëggul, loolee Yàlla musal leen ci, te Yàlla defal leen ñun ñi nga xam ni sax noo nga jóge ci réew ma ñëw, amoon ab yar, amoon am njàng, xale yii nga xam ni ñoo juddoo fii ci liggéey bii ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sunu Tuubaa wallu nu ci loolu ba sunu doom yii gën ñu, ndax kenn ko ci ne loolu ngay ñaan. Amin. Kon sëñ Bara, brossé woon nga ko muy li nga xam ne dafa jëm ci wàllu social. Loolu it nekk loo xam ni mook nit a ànd, ndax nit moom day wér waaye day wéradi. Nit dana dem moment mu jekku àdduna, dana dem moment boo xam ne aussi du ko jekku. Nit it dana dem sax ba àgg ci situation yoo xam ni Nit rek lay dal, te luy dal nit lu ne mën naa dal ku mën a doon. Te tubaab danaan gouverner c'est prévoir. Su ko defee léegi social dafay nekk loo xam ne lu am solo la, ndax nit xamul ci boppam dara, xamul dara ci ëllëgam, waaye xam na ne nag mi ngi jànkonteeg ay yëf yoo xam ni bu teyee mën naa mel nii, bu ëllëgee mu mel neneen. Waaye nag mbooloo moom bu ñu àndee rek dañuy am doole, rawatina nag bu ñu dimbalantee. Mu mel ni kon social nekk na lu am solo loo xam ni daayira bu mën a doon war nañ cee gën a bàyyi xel, war nañ cee gën a jàpp. La nga xam ni yaa ngi koy def tey jii mu mel ni assurance di ko joxe. Yaa xam am nga problème sa oto wala amoo ko, yaa xam, waaye yaa ngi koy fay di prévoir ëllëg. Social it noonu la war a demee ci biir daayira yi. War nañoo am kees yoo xam ni nit ña di ca def ngir bu ëllëgee bu situation amee du bett kenn. Loolu moom dañ ko doon ci doon jokk noonu rek pour ñëpp xam ni social daal nekk na lu am solo. Ay sëñ Bara, dafa mel ni it li nga xam ni moo fi indi sëñ Maam Mor mi nga xam ni moo wuutu sëñ Mourtala, mission bi nga xamee ni it sëriñ Mourtala yoroon na ko, sëñ Maam Mor yor ko di ko dox te di ko def defin woo xam ni defin wu rafet la. Ñëpp it gis nañu, dégg nañu it li nga xam ni sëñ Sidi Muxtaar wax na ko jaarale ko ci làmmiñu sëñ Cheikh Thioro Mbacké, muy reconnaître li nga xam ni mooy sacrifice yi sëñ Maam Mor di def ci lépp ci liggéeyal Sëriñ Touba ak yaatal liggéey bi na ko waajuram wa doon defee. Dafa mel ni moom it gis nañ ni loolu ñuy tuddee ak taarix bi ak kañ ngeen ko am ak kañ ngeen ko tàmbalee célébrer boobu ak léegi. Sëñ Bara, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Kayta. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba Day daanaka ñi ngi ko tàmbalee fii célébrer fii ci Baltimore 2007. 2007 ci la sëñ Mamour, ci la fi sëñ Mamour njëkkee ñëw. Balaa boobu dañ doon ànd ak sunu mbokk taalibe yi nekk Washington DC, te benn lañ. Donc foofu lañ ko doon defee. Fekk yàgg nañ fa dem di ko fekk sëñ Mourtala ba liggéey ba wàcc, ba buñ ko ba wàcc liggéey ba sëñ Mamor wutu ko ci liggéey bi. Donc sëñ Mamor tàmbalee ñëw fii 2007, te daan at mi fi ñëwee ci at boobu la ñuy lañ jëndee kër sëñ Touba bi, lañ ko jënd ci décembre bi. Bés bi le 25 juillet lay nekk toujours di recevoir ci daara ji, daara Touba Baltimore, ba muy gën a màgg ba dem nañ ba xajatuñ ci daara ji, ba daanaka bu ñëwee dañuy génn dem ci salle, ci benn loué benn salle pour mën ko recevoir foofu ak gan yi muy àndal yépp daal. Te incha allah comme nañ ko fas yéene def daal ba nga xam ne dina gën a yokk ba incha allah sax ren ji bëgg nañ cee indi yeneen soppi yoo xam ne toujours day gën a jëmmal bés bi, surtout fii ci Baltimore incha allah. Waaw, sëñ Keita.
Jërëjëf sëñ Bara. Xam naa ni li ñuy tuddee rek la magie de la technique et des images, noo ngi nekk nii di ci wax, waaye sëñ Madiama indil ñu li nga xam ni ay éléments la yu nekkoon foofu nga xam ni ci Cheikh Ahmad Bamba Day la. Noonu nga ko waxee it ni da ngeen daan ànd ak waa Washington ñoom le 26 bi sëñ Mourtala di ne di fa dem. Waaw, te lépp benn la. Bi sëñ Mamour ñëwee ngeen tàmbali ko defe foofu, teeru ko ci seen kër bokku taalibe, mujj ngeen am kër sëñ Touba. Te kër gi noonu ñu ko wane it muy kër goo xam ne ñi ngi gis ni à chaque fois yéen a ngi defar. Rek mooy yëf yi démb la sëriñ bi liggéey na ko ba sotti na, temps rek lay xaar. Temps nag moom la muy def rek mooy di wone ni démbi sëriñ Touba ju ne tey sëriñ Touba dana ko gàcceel, te it nag suba ga it dana gàcceel tey, ndax luy dox la, luy dem la te taxawul. Kon li ci ëpp solo rek mooy na ko maam Cheikh Ibra Fall waxee woon, loo xam ne boo laalee mu dem, boo laalul mu dem, laalal muy dem, su ko defee sax ñu dina ko sagale. Kon sant yàlla mooy yàlla boole la ci liggéeyal Serigne Touba, nga bokk ci ñay liggéeyal Serigne Touba. Loola ku ko am ku ne War ngaa xam ni sunu borom defal na la lu rëy, waaye nag ba mu la ko defalee, la ca des nag mooy nga xam liñ la defal, nga xam ni lii amul lu ko gën, nga sax ca te bañ caa caaxaan, te teg ko ci dëgg, te teg ko ci jub, te it fexe respecté li nga xam ni rek moom la ñu sëriñ bi digal. Kon sëñ Bara Ndaw, xam naa ni loolu ñu wax rek tànki kanam la am, waaye nun gis nañu daaw ba nu ñëwee Baltimore, barab bi nga xam ne ni fi ngeen defee yëf yi ak la ca xew lépp, ak bokki jullit yoo xam ni di ay soudanais ñëw nañ fa jël fa kaddu, wax fa wax yoo xam ni dugg ci biir xaside yi Sëriñ Tuubaa yi ba nit ñépp seeni xol loolu, seen xol tooy, ñi di jooy, muy loo xam ni lu extraordinaire la. Kon loola nun bu fa dañuy jàpp ne xëy na, waaye nag comme tànki kanam la sëriñ bi am moom, noonu nga ko waxee rek, xëy na bu déwénee ngeen indi leneen, waaye li ngeen indi woon daaw day macha Allah, tubarkalla. Kon loolu daf ñu indi rek ci kër sëñ Tuubaa. Kër sëñ Tuubaa it nekk loo xam ni Yàlla dafa dogal yow nga bokk ci comité bi nga xam ni fondation bi bi mu taxawee, te mu nekkoon loo xam ni it lu sëñ Maam Moor, ñoom ay visionnaire lañu. Sëriñ bi gis na ni noo ngi yëngu ci kër Sëriñ Tuubaa, waaye xam na ni ëllëg dana ñëw, du añ du reer, waaye lu ñuy sedd la. Taxoon sëriñ bi ni nañu ànd gën a booloo autour d'une unité d'action. Unité d'action boobu muy fexe ba fu kër Sëriñ Tuubaa war a am, mbooloo ma buñ fa nekkee te néew ca doole. Te mu mel ni it nag ci par expérience, mbaa boog loo xam ne lu fi xew la, lu fi am ñu gis ko, bari na état yoo xam ni seen bëgg sëriñ bi ak seen xër dajale seeni koppar ba jënd ay kër, waaye ndekete lañ ca soxla woon ak la nga xam ni jàppoon nañ ni kër ya mën na ko, ndekete dëkk bi am na loi yoo xam ne mayewul loola. Sëriñ Tuubaa dénk ko ñoo xam ne dañoo am xam-xam ci loolu, te Yàlla dogal nga bokk ca ak sëñ Biram Kànji ak ñoom Ousmane Diop ak ñu mel ni yéen. Ñu bëgg a xam ndax comité boobu fu mu toll ci liggéey bi, ak ndax nekk na loo xam ni lu nécessaire la woon ci par rapport ak nii nga xamee ni léeg-léeg ay nit, ay taalibe am kër sonn ca. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Keita. Liggéey boobu, comme ni nga ko waxee, ñun dañoo nekk organisation yoo xam ni seen nekk yàggut. Daayira yu mel ni daayira New York ak Washington peut-être jiitu yàgg fi, waaye yeneen daayira yu si bëri donc leen créé yàgg. Donc ñu bëri amaguñu capacité organisationnelle ba mën a am kër sëñ Tuubaa, wala buñ ko amee dañoo bañ a am vision suba ba nga xam ni buñ ko fi ñuy jote investir seeni koppar mën naa bañ a nekk foo xam ni dinañ fa mën a def lépp liñ fa mën a def. Te loolu, comme ni ko waxee, dañ ci am ay expérience yu bëri yoo xam ni xew na fii ci Amérique, ba moo tax comité boobu jóg fexe ba nga xam ni erreur yooyu yi xam ni jotoon naa am, ñu bañ koo mu bañ a amaat. Ci loolu nag, comité bi li ñu njëkk a def mooy recenser daayira bu nekk, recenser ba xam seen situation. Bi ñu paree, ñu defal ko ay catégorie. Benn catégorie bi nekk ñi nga xam ni amaguñu kër goo xam ni dañ koo jënd ba di fa mën a daje. Ñu bëri dañuy louer fenn wala ñuy daje ci kër yi. Donc boobu mooy catégorie bu njëkk bi, ñi nga xam ne amuñu kër. Beneen catégorie bi nekk ñi nga xam ni am nañu kër waaye dañoo nekk ci mortgage. Mortgage mooy ñi nga xam ne dañoo leb ci banque bi di fay weer wu jot. Te fii ñëpp xam nañ mortgage ni muy tëddee, nga xam ni da nga koy jënd ci ay 30 ans, mu nekk fay boo xam day metti. Donc am na ñoo xam ne ci situation boobu lañu nekk, ñoom tam ñu recensé leen. Ñetteel boobu mooy ñi nga xam ni dañoo jënd kër Soit ñu pare fay mortgage bi wala ñu jënd ko cash, ba nga xam ne ñoom amee lu ñu dara ak banque. Donc boobu mooy ñetteelu catégorie bi. Ñu teg ci sax beneen catégorie, mooy ñi nga xam ni dañoo jënd, dañoo moom seen, dañoo moomeele kër gi sëñ bi, waaye dañoo am projet pour yaatal wala pour réfectionner. Donc boobu nekk quatrième catégorie bi. Donc troisième catégorie bi mooy bi nga xam ni moom soxlawuñu dimbal, te loolu yaakaar naa bu ne mën nañ ne sax amu fi, parce que ñëpp ñi nga xam ni am nañu kër ba pare sax dañoo bëgg soit ñu rénover wala ñu yaatal. Donc ñett yooyu moo nekk catégorie yi nga xam ni recensé nañ ko ba jébbal ko comité exécutif bi, comité directeur bi nga xam ne ñoom ñoo war a seet, décider nan la ñuy prioriser daayira yooyu yëpp daal. Waaw, ci li nga xam ne nag jot na fi xew, parce que am na ñoo xam ni bi ñu nekkee ci liggéey boobu, ñëw nañ fi tam nekk ci situation. Situation boobu mooy ne dañoo fekkoon ñu dugg ci benn kër ba pare. Daa ku mel ni daayira Chicago, ñoom daanaka bi ñuy daje fekkoon nañu nekkoon ci ay pourparlers yu avancé pour jënd benn church, benn église, pour mën koo transformer, def ko juma, def ko daayira, def ko kër Sëñ Tuubaa wala kër l'islam, comme ni ko sëñ Mourtala doon tuddee. Donc loolu tam bi mu amee, fondation bi tamit taxaw nañ ci mobiliser fonds, bien que sax juste dafa fekk fondation bi di soog a taxaw, waaye mu nekkoon seen liggéey bu njëkk, seen test bu njëkk boo xam ni réussir nañ ko avec brio ba mën a dajale waa Chicago. Te ñoom tamit desuñu gannaaw, donc ndimbal da ca fekk loxol borom, ñoom tam ñu taxaw balaa ndimbal di ñoom, ñoom tam ñu mobiliser ay fonds yu am solo. Fondation bi ñëw mobiliser tam loo xam ne moo ko mottali ba ñu mën a jënd kër. Fi ñu toll nii am na beneen daayira, muy daayira Atlanta, boo xam tam mu ci même situation. Ñoom tam dañoo nekk ci pourparlers yoo xam ne pour jënd benn institut islamique boo xam ni, xam naa loolu sax dañ ciy liggéey seen borom, ndaxte bu ñu loolu church la woon, beneen mbokk jullit ñëw jënd ko, transformé ko, def ko institut islamique. Te xam naa ñoom buñ ko jënd woon mën na am mu dem ci yeneen loxo. Donc loolu tamit ñëpp war cee taxaw, fexe ba nga xam ni mu nekk bërëb boo xam ne ñi fa dem ñëpp daanaka nee nañu bërëb bu muxtaare la ba pare, li nga xam am na possibilité yu bari yu fa yoo xam ne xaj na fa. Donc tam ñëpp mbokku taalibe yëpp war cee jàpp ba ñu matale loolu, ba li ñu soxla ci fond pour jënd ko ñu mën koo dajal, incha Allah. Donc loolu mooy li nga xam ni daf ñoo dab, waaye liggéey bi ñun bi nga xam ni moom comité housing bi, comité Kër Sëñ Tuubaa yi da koo sumb, liggéey bi soog a tàmbali la. Te bu ñu noppee ci loolu, xam naa am na yeneen point yoo xam ni xam naa pour bañ a guddal boo kii mën nañ cee delluwaat pour wax exactement li nga xam ne moo nekk si kanamu comité.
Jërëjëf sëñ Bara, li nga ébauché rek wane na ni comité Kër Sëriñ Tuubaa boobu mënu woon a ñàkk, waaye yemul ci mënu woon a ñàkk, waaye am gi ci boppam farata la. Ndax noonu ñu ko waxee rek, am na fi état yoo xam ni amoon nañu ay kër, yéene woon cee def activité yi nga xam ni moom lañ bëggoon yépp, waaye malheureusement amoon na lu manqué ci wàllu information ba nga xam ni zone ya ci boppam, soit mu nekk résidentiel, ñoom ñu bëgg faa def luy xaw a tudd commercial, wala boog war a am ay parking, wala war di daje, wala war di yu mel noonu. Yooyu yëpp dem ba ci biir ñu gis ni mënu la ne. Kon comité bi moom bi mu ñëwee, li muy jëkk a def mooy bala ñu ni genn kër da koy saytu, xool lépp, te yéen a koy def, toog fi ngeen toog.
Jokkalante ak ña nga xam ni ñoom ngeen war a jokkalante ak document yi nga xam ni moom ngeen di soxla ak la ngeen cee war a def lépp, ngeen def ko ba nga xam ni bu ngeen joxee feu vert ni ay ci jënd leen, su boobaa buñ ko jëndee duñ ci am benn problème. Waaye bu ngeen nee taaxeerlu leen, def leen ndànk wala def leen ni, def leen nii, loolu it di nekk ay recommandation yoo xam ne dañ koy suivre à la lettre, ndax dañoo bëgg sëriñ bi moom lépp lu ñu koy jox lu ne mu mucc ayib ci wàllu kayit ya, waaye mu mucc ayib it ca la nga xam ni mooy béréb ba, waaye mucc ayib it ca la nga xam ni moom lañ fay def. Kon loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm, tey di gis ni liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi nekk di ko def. Kon Amérique yépp bu ñu ko tegee xool taalibe yi fi ñu ne, gis ni fenn fu ci ne ña am kër Sëñ Touba ñu xam ko, fay nañ ko ba mu matal, ñu xam ko, waaye ñooñu it bëgg nañu ba ëllëgee ñu rénover mbaa ñu dolli, ak ña nga xam ne amaguñ kër Serigne Touba te bëgg ko, ak ña nga xam ni ñoom ña ngay luwe ay kër Serigne Touba, wala boog ña nga am lu ñu joxe, am lu ñu dese, ak ñoo xam ne ña ngay dajale ba am dara. Loola lépp amu ci benn catégorie boo xam ne noonu nga ko waxee, fondation bi dana la seetaan. Catégorie yooyu yépp fondation bi fas na yéene ànd ak ñoom, kenn ku ci ne bu sa mbir ñoree ñu ànd sot ko, daan ko, jënd ko, jox ko sëriñ bi, waaye ci joxin woo xam ne it nag turu sëriñ bi moo ci ne. Bu nu liggéeyee, woo mbokki taalibe yi, woo mbokki jullit yi ci këri lislaam, bu nu amee kër ya ba pare, nañ ko jox ki nga xam ne moom la ñu wax ni moom la ñuy liggéeyal, te kooku mooy Serigne Touba. Fondation bi bokk na ci li nga xam ni mission la, mooy këri Serigne Touba yépp ñu def ko ci turu Serigne Touba, ba nga xam ni bu ëllëgee nun buñ fi newatul, ña fi ne bu ëllëgee du ñu mën ca loola dara. Kenn du mën a jël kër ga jaay ko, mbaa nga jël kër ga def ko lenn. Dañuy xam ne lii kërug Serigne Touba la, kërug lislaam la. Te bokk na nag ci jëf ci ñu ko nangu mooy nga jëf ngir Yàlla. Jëf ngir Yàlla mooy la nga ca def ak nu mu mën a mel ak nu mu mën a toll, ki taxoon nga di ko def, nga def ko cëw turam. Sa këru bopp yaa ngi ko def ci sa tur, la say doom di donn yaa ngi ko def ci sa tur. Yëfi Serigne Touba la, nan ko jox Serigne Touba. Bu nu demee ba taxawal ko ba kër ya am, nan ko def ci turu sëriñ bi. Li sëriñ bi digle it ci kër Serigne Touba, ci kër lislaam, muy jàng alxuraan ak jàngale ko, jàngi xasida ak di fa daje, di yokku ci sunu lislaam, di yokku ci sunu taalibe, di dimbalante ci ragal Yàlla, di dimbalante ci li nga xam ne mënal nañ ko ci sunu biir, nu fexe ba kër yi di dunde noonu. Ndax kër moom, église baag, jumaa jaag, kër ga nit ka dëkke, ciment la, fer la, béton la, suuf la. Waaye la ñuy def ca biir mooy jox tur kër ga. La ñuy def ca biir a tax ñu di ko tudde église, la ñuy def ca biir a tax ñu di ko tudde jumaa, la ñuy def ca biir moo tax ñu di ko tudde kër Sëriñ Tuubaa. Kon kër Sëriñ Tuubaa moom la fa war a ne, ku ne xam na ko. Kon bu nu amee kër yi ba def ko ci turu sëriñ bi, nañu fexe ba la sëriñ ba bëgg muy ne ci biir kër yi ñu di ko fa doxal. Kon tudd nga Atlanta, dem naa fa samedi bi passé ak dimanche, daje fa ak bokki taalibe yi nga xam ni ñoom it dañ fa amoon comité stratégique comme nii ngeen amee comité Kër Sëñ Tuubaa. Bokki taalibe yoo xam ne dañoo jàng, am xam-xam, domaine yañ nekk it ci réew mi, ñu jànge fi, am fi seeni diplôme ak seeni lépp, wëlbatiku dëgmal Sëriñ Tuubaa, bëgg ko, gëm ko, di ko liggéeyal, jëlal seen bopp seeni billet avion, jëlal seen bopp seeni hôtel, jàppoon ko bu yàgg pour daje Atlanta. Far Yàlla def kërug Atlanta gi feeñ ci diggante bi. Moo tax keroog ñu ni leen ñëw leen ngeen defe ko fii ci biir jumaa ji, nga xam ni seen réunion ba ak seen lépp lañ ko defee. Man mii fondation bi ni ma comme yaay porte parole bi, demal nga xool kër ga. Ñu xool koy def ca ay waxtaan yoo xam ni incha Allah sëñ Madiama ci fan yi di ñëw dana ko wone. Waaye ñu bëgg a xamal ñépp ni nañu waaj te xam ni Gisal nañu ca Atlanta Serigne Touba loo xam ni yombul a gis. Lépp loo xam ni nit dana ko mébét mbaa mu xalaat ko ngir ni lii buñ ko amoon def ci nangam, loolee ma nga foofa. Du ñu ci sori nag, dañuy bàyyi ba image yi ñëw ba nit ñi gis ko, waaye su boobaa ñu xam ni daal loola moom du xaar ci 2 weer la ñu bëgg la ñu ca soxla ci ay koppar. Murit yi gëm Serigne Touba te wóolu ko te bëgg ko, ak jullit yi nga xam ne xam nañ luy def ci kër Sëñ Touba, luy def ci jumaa, luy def ci lislaam. Su boobaa des na ko yëkkati, des na ci woote, te bëgg nañu ci biir 2 weer yi ñu matale lépp, te xam ne loola moom bu sëñ Maam Mor ñëwee ba gis ko, mbaa sëtub Serigne Touba bu mën a doon te bëgg Serigne Touba ba gis ko, mbaa taalibeb Serigne Touba bu mën a doon bëgg Serigne Touba ba gis ko, mbaa jullit boo xam ni bëggal nga ndam lislaam, bu keroogee boo ko gisee da nga xam ni gaawantu def ci sa àll, ndax foofu moom lu fa waay def da nga xam ni lii moom lu ñu nangu.
Incha Allah.
Kon loola dana ñëw ci kanam. Ñu bëgg it nag ëttu fondation bi di leen xamal ni li tàmbalee tey ñu di ko def samedi bu ne, dafa am lu rëy loo xam ni ci sëriñ bi la, ndax moo ne woon karaamatu xattu yat yi, samay karaama mooy li ma bind.
Incha Allah.
Ay nit ñoo xam ni rawatina ay ndaw ak i mag yoo xam ni liggéey bi nii mu yaatoo, ñu féetewu ci xaside yi, di teral xaside yi, di màggal xaside yi, fonk xaside yi. Bis boobu nag ñu di ko def ren ca Nashville, muy tombeek le 15 avril. Ñu bëgg daayira yi ak mbooloo yi tàmbali koo waajal, te xam ni ñépp lañu bëgg ñu jàpp ci, jàpp teewaay physique, waaye jàpp it ci ay koppar, te xam ni lañ fay def mooy màggal li nga xam ni mooy li Serigne Touba bind, te la Serigne Touba bind bu alxuraan passé ak addis, loolu moo fi ne. Kon na ko ñépp waajal te xam ni des na ci woote, di ci woote waat, waaye le 15 avril la, muy bisu xaside yi ca Nashville. Kon sëñ Madiama, xam naa ni bu fekkente ni temps bi xaw nañoo xoj, ñu bàyyi sëriñ Baara ci mu tàggoo, dénkaane it ci lépp loo xam ne rek moom moo jëm ci liggéey bi. Kon sëñ Baara, bismillah.
Waaw, ñu ngi jaajëfal sëñ Keita, di jaajëfal bu baax télévision Mafatihul Bichri, di ñaan sëñ bi liggéey bi nga xam ni sumb nañ ko mu kàttan na leen ba ñu mën a lu kawe seen. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp encore ci turu ki nga xam ne moo jiite sunu daayira fii, muy sëñ Baye Fall Seck, ki jiite daayira Jaare soxna bu Jéen. Ci turu ñooñu ñoo ñëwoon fii tey di waxal daayira Touba Baltimore, nuyuwaat te di leen sant bu baax ci seen ci disponibilité. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Baara. Nuy jëlaat kàddu gi rek di wane ni am nañu mbégte ci dalal gi ñu la dalal, di am mbégte it ci li nga xam ni moom la ñu waxtaanee ak sëñ Kamou Seck Baye Fall, di ko sant bu baax, di ko gërëm, te xam ni wax nañoo ak moom te gis nañ ni murid saadixa ngi noonu, ku bëgg xasidaa ngi noonu, ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngi noonu. Kon yéen waa Baltimore yépp, muy góor muy jigéen, di mag di ndaw, fondation Cheikh Ahmadou Bamba bu North America mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanit lii ngeen ne te fépp foo xam ne taalibe nga fa mu ne ca, muy xeeñtu Sëriñ Tuubaa ak di ko liggéeyal, Yàlla na nu sëriñ bi gàttanul boppam, defal nu tawféex, defal nu taysiir, te defal nu ngërëmal boppam. Yàlla na fi yàggal sëriñ Sidi Muxtaar, yàggal fi Cheikh Jëmb Fall, yàggal fi sunu jëwrin muy sëriñ Mam Mor Mbakke, yàggal nu fi ñun ñëpp ba li nu yéene bëgg ko ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi nu am ci ngërëmal sëriñ bi. Di santaat di gërëm ki nga xam ne mooy sëñ Madiama Mbay, nga xam ne liggéey bi muy def moom kenn weranteetu ko.
Waaye ni ko taalibe yi faral di wax rek, noo ngi koy bàyyee ak Serigne Touba mi nga xam ne moom rek moo ko mën a fay. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu leen di jox dig daje incha Allah ci samedi bii di ñëw, te di leen wax ni ki nga xam ni moom la ñuy dalal samedi mooy daayira Touba Cleveland. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te tal ko te fekke ko te daje ci it ak ngërëmal sëriñ bi. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.